Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Lay topp ko bëgg ko lool te gisul lu muy def. Ndey Njaay tas na sëyam ne ci lu ko neex di mbaraan gauche ak droite. Abu bëgg na.
7M on the track.
Sëñ bi, ah, macha Allah, macha Allah.
Yàlla ngeen def.
Yàlla ngi lay dimbali de.
Alhamdulilah.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Foo jëm nii ci kaw?
Waaw, dama bëgg a yéeg ci kaw.
Koy seet noonu?
Ndeye Ndiaye.
Ah, Ndeye Ndiaye.
Waaw, Ndeye Ndiaye.
Ah waaw, alhamdulilah. Comme Ndeye Ndiaye moom, alhamdulilah, alhamdulilah. Yàlla ngi lay dimbali de.
Waaw, ndax ndimbalu Yàlla du ànd ak maa tax, du ànd ak coono. Te ku Yàlla dimbali rek. Waaw, da ngay daal di féex daal.
Dëgg la.
Waaw kay waay.
Dëgg la. Yàlla na jëm kanam.
Amiin, amiin.
Yàlla na jëm kanam. Yàlla na Yàlla taxaw.
Yéen ñi Yàlla dimbali yëgul it.
Dëgg ni.
Yàlla ngeen Yàlla dimbali.
Allahumma amiin, allahumma. Yàlla na Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Sàmm sa xaalis.
Ndeysaan.
Sàmm sa poos.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndaxte fi nga jëm nii, yaa ngi fay yàq sa xaalis bu bëri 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 bëri.
Ci kaw.
Ndeye Ndiaye. Xale yi am na téléphone yi, jeu yi ñu ciy def di ci carte ak di faj di jouer football beeg yeneen affaire di ci carte. Ndeye Ndiaye moo fi représenté naar bi fii ci Sénégal, day encaissé rek, nobul kenn. Sa moroom a ngi dugg, yaa ngi dugg di fa def lu dul jeex. Benn wëndëng bu ndaw buy tux di naan, loo ko jox mu jël versé ko kooku. Te sama nit nga, te xam naa ne kilifa nga. Man nag, am na loo xam ne du ma gis ñu koy def sama moroomu góor, te may góor ni moom. Te xaalis bi ngay ñàkk, xam naa ne lu la lew la. Waaw, doo ñàkk nag doon kilifa di ko jox benn jigéen muy wut benn sàmba sura baale bu ndaw, loo ko jox mu jox ko. Loolu rek laa amoon ci lu ma lay wax.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Dégg naa li nga wax, te it jëlee naa ci leçon. Waaye nit ku baax, bul fàtte ni nag dëkkandoo des fois nag day wax lu baax. Du dëgg, du da ngeen dëkk seen dëkkandoo. Dëkkandoo it pour man dafa war a defar di wax lu baax. Ndax Yàlla dogal na ni bi may jógee sama kër, confiance laa àndaloon bu rëy sax. Jàpp naa ni bu dee 200 %, léegi de maa ngi zéro de, yóbbu nga ma zéro de.
Bëgg la rek. Doon sama moroomu góor.
Sama yaakaar tas nga ko, ndax motivation bi ma amoon wàcc nga ko. Waaye nag amul problème. Ci say biir kàddu damaa dégg nga ni sama xaalis a fiy jeex, maa ciy dee. Dëgg la, waaye nag mbëggeel des fois day def lu ne. Te ni ma la déggee bu baax, dafa mel ni jot ngaa dee.
Man mi?
Waaw, ni ngay waxee nii, ku la dégg bu baax xam ne jot ngaa dee. Waaye nag xam naa ne loolu nga may dawal. Waaye nag sama dernière kàddu, balaa maa yéeg dem ci kaw, ndax loolooy farata. Natt naa la, peese naa la it. Waaye xam naa ne ndeysaan waxu xol, nga baal ma nag, nga baal ma de. Waaye xam naa ne du xol nga doon waxee. Xam nga nit buy wax day waxee xol. Waaye yow foi ngay waxee. Ah, yow deret kese nga. Te nag àdduna boo ci nekkee, des fois boo xamalee nit ku lu bon sax da nga koy téye ngir mbëggeel ci moom. Waaye comme nag Yàlla dogal na ne maa ciy dee, amul problème.
Sëñ bi, Yàlla Yàlla taxawu.
Ah.
Yàlla Yàlla taxawu.
Ah, man de xanaa taxawaat.
Dama lay wax ni rek, man li ngay def nii.
Waaw.
Maa la ci jiitu fop. Te dama koo mën. Doxaan. Waaw. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Kilifa laa nag.
Yàlla boo fa faatu rek.
Da ngay modérer sa langage.
Yàlla boo fa faatu.
Waaw, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla defal sutura.
Cum amin.
Yàlla mooy du faatu ci kaw rek. Sa poos moom dana fa jeex. Yàlla na Yàlla sutura.
Ndeye Ndiaye bandiwul sax. Bandi bandi.
Tey moom bett nga ma. Waaw, lu tax nga may bett? Boo fi ñëw doo ma teel a woo, man ba ma préparé la. Keroog ba nga fi mujjee danga maa jox xaalis bu bari. Léegi boo ñëw du ma dem rey sama xar, man bu may rey sa benn mbote bu ndaw, dem mis wi ko, defar samay soow, defar samay yu baax, fruits yi tegal la. Ah, gan gana la nag. Nii moom bul ma ko defati. Boo ñëwati dee ma avisé, dégg nga?
Yooyu moom ci man la bokk. Des fois damay bëgg di ñëw te xam nga duma la aviser, di xool noo toogee ak yooyu.
Non, dama lay wax rek comme sama bëgg-bëgg laa lay wax. Xam nga dañuy doo ko commencé. Loolu bëgguma ko, dégg nga? Boo ñëw dee ma teel a woo, ma waajal la, préparé la. Du dëgg? Waa lan la yow? Tey ni nga ñëwee moom dara safuma si noo chevalé sa kanam ni lu xew wala lan la tey xanaa? Lan la yow?
Daal moom daal dama am lu ma metti daal.
Waa lu la metti yow it nag?
Ah.
Waaw, wuy ma, kaay ñu waxtaan. Lu la metti teg ko fi ñu waxtaane ko. Lan la? Xanaa ñi lay liggéeyal la, sa employé?
Nga Man sax man bu fekkoon ni ca la ma nekkoon bu njëkk ba maa nga ca ba tey sax, à la rigueur mën na maa bañ a metti. Waaye bul fàtte ne nag kilifa la.
Ah, dëgg la moom, kilifa la.
Te kilifa nag fi muy dem wala fi muy dugg da ko war a xool xoolaat ko.
Dëgg la.
Ndax kilifa du fekk ci Yàlla naa dee. Dafa am lu ñu ma wax mu metti ma trop, bett ma nag.
Lan la?
Ah kay, xam nga lan la.
Ah waaw, waxal rek, waxal lan lañ la wax.
Moom daal am na ku ma tasanteel ci bunt bi. Moom daal lu ma wax daal tee na sama xel daal.
Xanaa lim la wax ñeme woo ko?
Ñeme naa ko kay. Moom daal nee na ma daal moom daal yàq na sa der daal. Wax dëgg Yàlla yàq na sa der. Nee na ma da ngay dugal di génne, te nee na ma it xaalis bépp bu ma fi mën a def it maa ngi koy yàq, ndax du man rek ngay recevoir, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni waaw pour ma jaar ci sax day daal di ñaaw daal. Waaw, te wax dëgg Yàlla changement war naa am daal.
Léegi yow kooku nga dajeel lim la wax dalaa naqari?
Ah waaw, naqari na ma de. Wax dëgg.
Ah, dalaa naqari.
Naqari na ma trop.
Ok, jëlal say bagage, lépp loo fi am nga dem. Man duma génn ak nit ci loolu. Xam nga lan laay bañ man? Nit kuy ubbi ay noppam di déglu. Gis nga ñaari nit bu ñuy ànd dangay doo dangay gumba tëxlu. Yow nag ñemeetuma la de, comme que yaa ngi may ay nit ñuy am accès ci sama diggante ak yow, kon wóoratul.
Mayew ma.
Déglu ma, man bëgguma loolu. Ki la ko wax nag laa bëgg a xam léegi nii kan la ki nga tas.
Non, xam nga yooyu sax day indi ay beneen problème. Ay ki la ko wax nga woo ko ñuy taasanteeg yooyu, te man kilifa laa, bugguma ko ma taaj naan waxal yaa fi waxoon lii wala yaa fi defoon lii.
Ba nga demee ba ni ma damaa am ku ma taseel, par force damay xam tur bi. Yaa ngi may dégg? Doxuma ci yu ñàkk fayda, doxuma ci yu matadi. Man lépp lu may def dafa leer. Yaa ngi may dégg? Xam nga nag lan laay bañ? Nit wax la ba pare. Gis nga man sama diggante yow, bu dee bëgg nga mu dem, bu la diw waxee ci man dara da ngay ñëw ne ma diwoo ma ko wax. Buñ koy taaj ñu taaj ko, buñ ko taaju ñu xool nuñ koy lijjantee. Man de même que man mii ku ma wax ci yow dara dama koy woo ne ko diw kaay, yaa waxoon ci lii, wax yaa waxoon ci laa. Lii nag bëgguma ko te du ma génneeg yow nii, ndax sëy lii man sëy laa ci bëgg sama diggante ak yow, te sëy du benn fan du ñaari fan. Comme xanaa yaa ngi déglu ay nit, demal ma dem. Munoo maa wax kan la, demal ma dem mu jeex.
Ndeye Dunia, yaa ngi jaawale, yaa ngi jaawale di. Man dégluwuma kenn. Man bi may dugg lañ ma wax loolu, moo tax ma ñëw wax la ko.
Léegi ba nga ñëwee nii nga fi mës a ñëwee dangaa fas sa kanam, kon ça veut dire que ne ki lim la nettali gëm nga ko. Léegi papa, wax ji kañ faranku laayu na.
Waaw, baax na. Defe naa moom daal côté yi la dëkk. Moo tuddati sax un certain Laay Saw. Laay Saw daal yàq na la lu mel ni xeme. Moo ma nettali lépp de A à Z, bàyyiwul dara. Waaye xam nga nag ma waxaat la ko, dama di kilifa te bëgguma nag wax dëgg Yàlla di dugg fenn ñu naan ma lii wala laa. Loolu rek moo tax. Ah, nañ ko waxtaanee rek.
Ma ne ko si baax na.
Nañ ko waxtaanee.
Waa déglu ma, comme que yow Laay Sawa la wax. Alhamdulilah, ndax man kooku waxuma ay waxam, sama noonu poqotaan la. Li tax mënumaa supporter Fatou Kiné lay génnal, bëgg ko, mayuma ko accès si biir kër. Yow xam nga diggante boobu da yàgg ngaa xam diggante ma Fatou Kiné.
Waaye man naka jekk ma xam ni lii la, parce que moom bi muy wax sax Ni muy waxee, man xam naa ne wax ji da koo jëlee Kolda yóbbu ko Tamba, beneen bi mu indi ko Thiès, maanaam wax yi dajaloowul. Kon xamoon naa ni, mais xam nga rek des fois nit ki di nga am noo bëggee, noo ko bëggee, buñ la waxee dara si moom vite fait rek da ngay gëm loolu la rek. Te ma laa dolli 200 000.
Soxla ma.
Ah déet déet.
Si non, non, man comme que sama diggante dafa am ay jiixi jaaxal loo ciy xalaat ak loolu nit ñi di wax yii, man wóolootuma la. Sa dërëm soxla ma.
Léegi bàyyi ma def ko 300.
Baax na.
Déet, bul wax.
Yii baax na.
Ndey, xam nga fi ma
Sa 500 000 sax mi ngi fee, laalaguma ci dërëm, booy jug léegi dalay topp.
Déet mukk.
Déedéet, man doxuma ci ay ñàkk fayda de. Ma nga nee tege bañ naa ko ba moom maa ko fa teg ndax xam naa sa jikko.
Waa léegi waxal loo bëgg.
Soxla ma dërëm.
Waaye yooyu xoolal yow, moom tey jii da nga koo nar a may loo xamante ni maanaam daf ñu koy ree.
Yow yaa ko may.
Bu ko may lu
Ndax waroo koo may muy jàkkaarloog yow di commencer si man wax ju ñaaw nga koy may muy àggale pour lan te nga ne danga maa bëgg.
Waaw, tuub na. Ndey, xanaa ko tuub nga mën koo jéggal. Tuub na, bàyyi ma dolli la 200. Àdduna daa am solo. Léegi waxal loo bëgg. Ndey Duuja, waxal loo bëgg. Xam nga sama xarit nga nag, te xaalis sa xarit la. Xam naa la bu baax, bul sagu, xaalis sa xarit la. Wax ma loo bëgg ma dolli la. Waxal loo bëgg wala ma jox la big nga bind li nga bëgg. Waxal. Xamante nañu ma ak yow. Waxal ma loo bëgg. Bàyyil xuy ma, bàyyil ma defaat yeneen 500. Waaw waaw. Jóg. Ah, mu ñëw.
Yow la moo tax ma woo la sama kër nga ñëw indiwaat ma ci mbedd mi? Keroog lu ma la waxoon, nee naa la man du ma nitu mbedd mi. Xam nga su may génn man ak yow sa génnuñu pour di taxawaalu ci mbedd mi wala ku tambaambalu ci mbedd mi ba xiir ñëw fekk ñu fii ñu toog. Mais bu yàggee sax ñun ñëpp ñëpp a ñuy xamal. Yow woo naa la sama kër, mais da nga waroon def déplacement ñëw. Kaay ma xamal la leen rek, bii paa moom dootuma ñëwati ci mbedd mi. Lu leer laa lay wax nag nga xam ko, voilà.
Dama bëgg nga xam ne man xale laa, te xale du seeti góor. En plus de ça jigéen laa. Gis nga jigéen da ngay moytu, ndax seytaane fu mu xaju rek lay dugg. Imaginer ma ñëw sa kër dara fekk ma fa, fan laa koy toggee di ko jooy di ko wax, dañ naan moo fa demoon lay wax, duñu xam nu mu demee. Te yéen macha Allah seen xel yi dafa gàtt, da ngeen naan jigéen seen xel yi dañoo sëgg, mais yéen tamit seen xel yi dañoo gàtt. Jigéen bu leen seet si da ngeen yaakaar ne dara la. Man na xale laa, xajuma ci yenn yi, bàyyi ma rek ñuy daje ci mbedd yeeg place publique yi moo gën a wóor waaw.
Garaaw léegi yow loo bëgg? Nga moo tax nga woo ma fi?
Xaalis.
Xaalis?
Waaw.
Ñaata?
50 000.
Léegi xale nga am problème bu 50 000. Xale dina am problème xaalis.
Waaw, xale du nit.
Non, mais man xale yi ma fi xam, kenn amu ci problème mu 20 000 francs, parce que xam nga la moo tax dañuy def li nu tollool. Fatou Kiné, bu leen fowee seen xel mi. Xam nga nit ki doone xale nga, am na yu bari yoo xamante ni doo ko def ba pare. Man may bëgg a dee ci di génn sama alal ak nangam ak sangam. Man nangu naa, wax naa la ko keroog, nangu naa que ni man nga mbaraan ma, mais am na loo xamante ni nag lu ëpp tuuru si.
Léegi yow sa sœur su ñëwoon naa la ma am problème 50 000, loo koy wax?
Waaw, bu boobaa ma xam ne sama sœur la, parce que man ak moom ñoo bokk deret.
Waaw.
Waaw, bu boobaa damay yëkkati jox ko. Mais tey science la, yow ma jox la yow.
Waaw.
Man damay yàq rek de. Instant bii nii man xam naa li may def nii, aw ma ci Yàlla, aw ma ci yeneen, damay yàq rek. Léegi su ma la ko joxee nga dem toog fa nga toog, xam nga lan ngay njëkk a jàppee? Gaayen bi ku waaye di la, d'accord naa. Gaayen bi dama ko mbaraan, d'accord naa, parce que man maa bëgg nga mbaraan ma. Mais dama ne loxoy Kajoor dafay weesaloo. Xam nga lan moo xew? Su ma la joxee, danga may jox.
Lu ma lay jox?
Ah, xam nga loo may jox?
Déedéet.
Li ñëpp bëgg.
Li ñëpp bëgg.
Waaw wow.
Fekk nit ñi ne dañoo wute te bëri dañu bëgg ñu bokk ñu bëgg-bëgg de.
Déedéet.
Comme lan?
Bëgg-bëgg boobu moom ñëpp a ci bokk jëmukaay.
Mooy ban bëgg-bëgg?
Non, ah, sur le plat.
Sur le, man du ma lekk sur le plat.
Man ku ma waxoon quel plat préféré, man loolu laa lay wax.
Lan la?
Moom rek laa bëgg.
Sur le plat.
Waaw, li ma bëgg ci yow.
Man de bëgguma ko, man day tey sama xel, du ma lekk sur le plat.
Yow laa wax ne laay sawee yow yaa ngi dégg ma lay wax ay taxawal la yaa ko dina dégg dafa tëb. Yow laa wax laay sama. Yow lan laa sekk ak yow ba sama gan war fee ñëw nga koy attaqué di taxaw ak moom naan di ko quoi que ce soit si man? Yow lan nga ma xamal? Danga maa xamee lu bon wala danga maa gis may def lu bon laay sax ba nga mën a taxaw di ma yàq? Ah, loolu nag laa bëgg mu dakk, ndax sekkuma ak yow lu dul jàmm ak salaam. Dégg nga ma? Bëgguma am ak yow nag benn problème ci appartement bi.
Xeeb nga fa nga dëkkoon, ñëw diree ko diri sa valise ne danga fee wut néegoo yaay. Loolu yow la, ndax sa diggante Fatou Kiné la, man sekkuma ak yow dara. Doxaanoo ma, doxaanaanoo ma. Kon booy fiire fiire sa gel, maa ak yow sekkuñu dara. Bëgguma nag ay wax. Waaw.
Mi ngi noonu, kon maa ngi yow bokkuñu bëgg-bëgg.
Xam nga wax neexul, dégg moom moo neex.
Waaw.
Waaw, man su ma nee sur le plat lekk taxul.
Lan moo tax?
Waaw, non, dafa am loo xamante ne nii. Man at yow ci diggante góor ak jigéen.
Waaw.
Daf cee war a xaj parce que tey jii nii man maa moom jox la, mais yow tamit da ngaa moom pour jox ma.
Yow maa xam nga ne yow kuti nga.
D'accord.
Xam nga loolu.
D'accord.
Yow maa xam nga ne yow mala nga.
D'accord.
Parce que mala mooy xalaatee nii. Mala mooy gis jigéen. Jigéen a la jur. Jigéen mooy sa yaay. Jigéen mooy sa sœur. Jigéen mooy ëmb di wasin. Nga xool jigéen daal def ko sa objet naan soo ma joxee dama laa war a jox. Léegi xam nga lan mooy wax ci. Maa yow dañu doon génn. Na génn bi jeex, nañ bàyyante.
Fatou Kiné, xam nga yéen jigéen en général bu ñu waxee ngeen naan góor ñi jigéen a la jur, jigéen di victimiser wu nangam ak sangam, mais pourtant góor a la jur.
Waaw.
Góor mooy sa papa.
Waaw.
Di sa mag. Di sa rakk, di sa doom.
Waaw.
Léegi man mi nga xamante ne nii chaque jour man maa Ah yow li nga def nii du chantage.
chantage ñu kenn. Man dama la ñaan, danga naa mën naa laa may, ma may la, mënoo maa may, mënu ma la may, mais doo ma tegal ay conditions.
Non, dama lay may parce que xam naa ne yella.
Waaye léegi nañ bàyyante.
Non, non, du ñu bàyyante de. Loolu bu ñu bàyyantee entreprise bu daanu la, parce que man commencé naa joxe ba pare, li ma joxe mënagu calculer naa ko nag de. Jox njëkk naa la fee jox 50 000, joxewaat 30 000, muy ñaata? Waaw, léegi nag su ma joxewaatee 50 000 tey ba pare ñu bàyyante, loolu sa waay entreprise bu daanu la.
Fekkee dañuy joxe nga joxe, fekkee joxe ma jóg dem sama yoon.
Non, dinaa la jox.
Man nekkuma fi neexal kenn.
Dinaa la jox de.
Kay.
Mais damaa bëgg nga xam ne yaa ngi lekk sama xaalis. Un jour di nga ma sëyal nag. Comme que da ngay sadik sadik lu. Gis nga sama xaalis bi ngay lekk nii, dinaa fexe ba takk la. Su ma la takkee dinaa am ak yow 15 doom. Xëy suba rek xaru nag bàyyi la ak njaboot gi. Nga xool ak ñoom nooy def. Yow sadigoo sax.
Loo bañ wax rek maa la ko gën a bañ. Problème bi xam nga lan la? Man yàqalu ma la. Damay défendre suñu cause. Waaw, ñun góor ñi. Parce que xam nga liñ naan non assistance à une personne en danger. Bu ma gisee sama moroomu góor di sama nawle di waaj a dee, dama koy taxawu. Loolu moo fi jeex. Mbaraan gi ngeen di mbaraan te nobu leen di ñuy encaissé. Nga mel ni naar bi nekk ci téléphone yi, gars yi di jouer rek, ku ñëw nga encaissé dugal, ñuy perte rek, mooy jeex. Yow yaa raw sax naar bi ci téléphone yi. Dafay fin ndey.
Waaw, léegi yéen nag boo leen manqué ne da boroom kër bu ñuy dab di ñant, ñu mën leen a yóotu suñu kër di leen def lu ñu saf. Te yow, ah, kon kiy bëgg a dee ngay sauver, kon yow dee nga bañ lalal la sa fi war laa dugal ci pax bi. Ndax yow lañ njëkk a encaissé ñëpp. Yow may ma sama jàmm. Yow ci encaissé la lañ dëkk. May ñu suñu jàmm nag. Xam nga lu ma bëgg? Man sama yoon nekku ci loolu ngay wax. Na njëkk tey, na mujj tey laa la wax, ma amati gan nga koy kar di ko wax dara. Yow ñàkk nga jom waaye yow laay saw, yow yaay kan? Xam. Yow yaa ñàkk jom te bis ma sa loxo laay dootoo ko defati. Yow puus ma nii.
Ndey, eh. Ndey, Ndey, yow xam nga ma de.
Sama yoon nekku ci.
Da nga génn?
Waaw, waaw.
Kiné. Ndey Njaay.
Waaw.
Dinañ ñu dégg fii. Yaa tax defuma ko li ma ko bëgg a def.
Lan la?
Saaga na ma fi, traité na ma lu ne.
Loo wut ci appartement ba mu lay saaga?
Dugguma ci appartement am. Damay wàcc mu dab ma.
Waaw.
Yow laa ki seet nag.
La moo tax?
Non, wax na ma lu ne ki ne. Comme d'habitude, lu ko neex, defuma ko, waxuma ko.
Man damaa sonn yàgg Ndeye Ndiaye, lan mooy seen problème?
Non, ki ne, waxal ak moom, s'il te plaît.
Daa jékki-jékki rek ñëw fekk la fi nga taxaw rek dina saaga, dina wax li mu lay wax.
Waxal ak moom, loo xalaat ci lu ñaaw wax na ma ko.
Waaw, baax na, naa wax ak moom, naa ko ne mu bàyyi la. Yow mbaa defoo ko fa dara?
Non, waxal ak moom rek, laaj ko moom ne la expliqué.
Ndeye Ndiaye, yaa ngi commencé ëppal nag. Te nit ki nag du la may lépp nga jël lépp.
Yow Laye Sow, soo ko bëggul sa problème la, waaye waroo ko fekk fee ci ay nawleem, appartement bi, immeuble bi nga xam ne soo nee ràll ñëpp di la dégg ndax dafa am écho, nga di ko tucc tuccee fee. Soo koy tucc tuccee xam nga ne góor la, dafa nekk di tonton teg yow, waaye su ma taxawoon doo ko def. Bàyyi jàmm tout tranquille. Nee nga bu mu ñëw ci sa kër, ñëwatul sa kër, wut na appartement am di fa suturul boppam, xamaloo ko dara, xamul la dara. Bàyyi jàmbur bi nag, yaa ngi commencé ëppal te loolu moom duma la ci far.
Kon ba ma comprendre bu baax, yow Laay Saw tax nga may attaqué nii. Gis nga Laay Saw li ma def ba ma attaqué ko, bu ma ko defaatoon nii nii damay solaat sama daal dem attaqué ko.
Laay Sow waaw defu la dara, yaa ko fekk fee di génn ci appartement dem directement ci moom rek attaqué ko, parce que dégg nga carrément li mu dëkk ci immeuble bi neexu la.
Ah, mais moom ba mu demee balay nettali mënoon na laa wax dëgg te bañ laa fen. Xam nga loolooy wax indi fenkat la. Kon xam nga ne fenkat la. Laay Saw li ma def lu ni weng la ma def. Papa war na fee ñëw, Laay Saw ne ko yoo taxaw ak moom naan ko ay Ndey Njaay fii, Ndey Njaay baaxul, Ndey Njaay liw, Ndey lekk ma keteme. Laay Saw lan la ma xamal?
Laay Sow loolu du genre am.
Ah, loolu
Papa moom mooy fenkat bi, mooy ruubekat bi, ndax loolu la mësa mel. Laay Sow mën nañ koo waxal lu ne, fàtte na, solle na, mën naa toppaate, mais ay ruubeeg ay jaxase nit moom loolu du jikko bu ko waxal.
Waaw. Waaye li mu def leer na te lu ne fàng kenn du ko jeex. Moo ko wax papa, papa nettaliwaat ma ko. Li tax nag ba ma demee di ko attaqué tegu ci baat, xam na lu tax, ndax moo fen fen wi.
Ndeye Ndiaye, góor ngay waxal.
Eh yow may ma sama.
Te Laay Sow mën nga faa dem mu dóor la ku nga daanu.
Na ma dóor.
Wax.
Ah.
Waaw, mais su la dóor man maa tax.
Way yow.
Moom dafa ñàkk.
Waaw, Laay Sow nag lu tax ña ma yow Laay Sow na ma dóor nag.
di ko
Yow lay dóor di la fëkk ay kurfeñ ngay xëm ak ximmili ko jugaat ànd ak moom, waaye du man ndax sikku maag moom lu may dóoree. Yow nag yaa ñàkk sa fayda, ñàkk fayda bopp. Man Laay Sow bi sama kër gi moom bis bu tegaatee tànk dama koy rey.
Ndeye Ndiaye, bàyyi sama kër.
Dama koy rey.
Àdduna bi fii kenn am fi kër.
Waaye yow
Bàyyi sama kër. Non, yow ci boppam yaa tàmm ay sama kër, ay sama néeg, ay sama Mooy lan mooy sama Sa tur da cee ne.
Waaw, sama kër la. Loolu li Yàlla dogal dama koy Eh.
Sa tur da cee ne.
Waaye man lañ jox caabi bi.
Waaye yàgg naa am di ko bokk ak yow.
Yow dimbali ma. Yow bu la loolu doyee nga dem ci néeg fa Laay Sow bee dëkk fa ak moom.
Yàgg naa Neexoon dëkk fa, waaye di nga ma joobe, di nga ma amee.
Kan moo lu ma lay amee?
Yow.
Kii amee waate kañ mooy safar boobu di wër di ma amee di ma yàq, waaye man kenn du ma yàq. Bis bu ma fenalaatee damay dem këram attaque.
Soo ko àq jee nag, Ndeye Ndiaye, maag yow lay doon.
Am moo la jaral lii.
Waaw, ndax nag da ngaa commencé ëppal. Yow lii lan la? Lay Sow du sa far, lijjantiwu la, faalewu la. Man say far sax du ma leen def nii.
Lii baa jàmm la.
Jàmm la, Ndeye Da dara lëndëm.
Lii moom am na lu ci lëndëm. Sa diggante ak Laay Saw am na lu ci la xas. Yow wax ma lan la.
Réew nga torop.
Lan la yéen ñaar?
Dama ne da nga réew.
Waa léegi maa tay réew.
Waaw, da yaa tey réew.
Waaw, loolu
Soo ko àq ji waate dama naa ko su ñëwee nokk ko ba mu bëgg a dee.
Na ma duulalaat. Yéen ñaar laay boote tëggal leen. Boole leen tëggal leen. Yow xam nga loolu la na ma duulalaat.
Mel ni lii dalaa jomb. Karo lii ciment la ak suuf, du lekk du naan, ciment la ak suuf. Mel ni kër gi dalaa jomb. Un sama appartement, sama appartement, appartement bi ni nga ko amee man dama koo xam.
Li la naqari.
Appartement bi ni nga ko amee man dama koo xam.
Waaye li la naqari, déggoo li ma la wax. Li la naqari def naa ko ba pare te bu waxaatee ma demaa toroxal ko ba mel ni Moussa Sankalañ.
Soo ko toroxalee gëm naa ne soo ñëw sa yéen dina deñ, ndax Laay Sow la su moo ëpp, moo la mën, moo mën say fan.
Li ma ko wax ba tuddal ko seen waa kër rek seen ba seen ndaawlu kër googu la ma ko fi tuddal, lu tax waxu ko? Lu tax dóoru ma?
Du la dóor.
Yow Laay Sow yow.
Ndax man lay boole ba pare.
Yow dimbali ma yaag Laay Sow, dimbali ma.
Ay moom yëg nga succès, Ndeye Ndiaye.
Maa tay.
Yëg nga succès.
Maa tay tayaatoo ok yow moom la Laay Sow.
Laay Sow moom dama naan ko bés bu fa Ndeye Ndiaye ñëwatee ñuus ko ba mu rek.
Ñuus ko, waaw, na ma ñuus comme ni mu la koy defee rek, di la ñuus di la bulee ngay dali ndëre. Laay yow lay dóor ngay xëm ak ximmel ko, waaye du man de. Bis ma dóoree doo ko defati. Yow la yab, waaye man yabu ma ndiggam lu sew lool.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taxi man. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man, hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaañi bokku ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan bi du solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, demal wuti beneen solution.